Ñëwaat.
Xale bi jigéen bi ñu rey, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ndax démb lañu toog daal ba ay côté 22 heures, ñu wooñu ne ñu seen rakk bi da doon jote ak jëkkëram ba finalement am na blessure, ñu ngi noonu di ko yóbbu ci ambulance bi. Moo tax ñu bëggoon am ku ñu jot ci yéen pour mu ñëw ànd ak ambulance bi. Ñu ne ko lan moo xew. Après ay inconnus yi nga xamante ne nii dëkkuñu ci kër gi, yoo xamante ne xamoon nañu ñun fii Yëmbal, xam ne suñu rakk mu ngi sëy fële Kër Mbay Fall, ñoo woo suñu benn xarit ñu ko sa gaay yi nga xamante ne ñëwoon nga fii, xam seen rakk bi sëy fii, xam nga ko, moom jëkkër ji dañ doon jote ba jëkkër ji finalement rey na ko. Ñu ne ko est-ce que c'est bien certifié que ni rey na ko? Mu ne waa, jëkkër ji rey na ko.
Mais bu fekkee dañ leen ne dañ doon jotee, kon xuloo am na. Est-ce que kon li jëkkër ji wax que ne da doon essayer arme bi, bal bi rek ci dal ndaw si, kon loolu demeewul noonu?
Voilà, parce que xam nga ñun dañuy balancer information yi depuis que décès bi am, te ñuy jege foofu nee nañ démb dans la journée daal coow amoon na seen diggante ba xale bi génne woon nañ ko ci kër gi, ci li nit ñi wax. Bañ ko génnee ci kër gi ay quelque temps après delluwaat na ci kër gi. Léegi nag moom dans la journée moom mu ngi nekkoon en communication ak sama yaay ak sama yeneen ñaari sœur, mais abordé wul sujet ne dafay doon histoire ak jëkkëram wala dafa jotee ak jëkkëram.
Kon d'après moom li mu expliqué dans la journée bokkul ak information yi nga xamante ne nii moom lañ leen relier, moom lañ leen wax.
Waa, dans la journée bu fekkente ne ni jotee na ak jëkkër ji dans la journée, moom li muy wax téléphone yëpp signalé wu ko benn yoon, mais mu ngi ñuy xamal daal am na xew ba mu war a dem. Du coup am na ñu muy dénk doomam fii ci kër gi su demee seen xew boobu ba ñëw.
D'accord, mais fu mu nekk yow gis nga corps bi nga xamee ne dem ngeen ci kii bi, ci hôpital bi?
Waaw, corps bi sama frère bi Mohamed moom moo àndoon ak suñu ñaari goro. Ñoom bañ doon dem sur les lieux du crime, ñu woote ñu ne ñu finalement sapeur génne na ko ci kër gi ak gendarmerie. Ñoom ñu ngi dem LGI Mbao. Bañ demee LGI Mbao, fekk waa sapeur aussi seen oto nekk foofu, ñu may leen ñu dugg gis ko. Buñ ko gisee ñu muri ko, ñu ngi gis ne daal bal bi ko rey maanaam dafa dugg ci bopp bi ci côté bi ba génnee ci beneen côté bi, dafa jàll. Ce qui veut dire que ni pistolet bi daf ko jege, ñu dóor ko bal bi.
D'accord. Yéen maanaam loolu bi ngeen ko jàngatee, naka ngeen ko gisee? Da ngeen a jàpp ne peut-être li jëkkër di wax moom moo am, accident la, wala maanaam comme yàgg nañ xuloo te nee nañ leen ñi ngi doon xuloo, maanaam moo ko tay?
Ñun li ñu gis d'après suñu éléments yi ñu dajale yëpp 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 yëpp, non, mënul nekk accident. Parce que fetal boo ko yoree war ko essayer, doo dugg sa biir nekk fermer ko di ko essayer. Yaa ngi dëkk sa kër, am na ëtt, am nga terrasse ci kaw, am nga ay animal et tout. Donc ñun dañoo gis ne version boobu ñoom ñu teg, c'est juste pour jéem a amortir, oyofal meurtre bi, teg ko ci cadre ne accident la, alors que tel n'est pas le cas. Demeewul noonu, demeewul noonu, parce que nii dee bi am fu ne ngay déggee ay version yu lay ñëw wax ne seen rakk bi li mu fay nekk yëpp da doon muy. Yéen mënu leen woon wax li muy dund en réalité, mënu leen ko woon wax, parce que xale bi dafa nekk nit ku sutura, du wax. Heure boo gisee ci moom signe sax laaj ko ndax am sa sëy nii neexul wala sa xol neexul, dara la déedéet, tout va bien, lépp baax na sama côté, lépp baax na.
D'accord. Léegi fu mu nekk nii xale bu góor bi moom famille bi depuis démb ba léegi, est-ce que réagir nañ par rapport ak seen famille? Yéen woo nañ leen pour jégalu wala pour waxtaan wala yu demee noonu?
Voilà, pour dire ñoom ba ñu reyee xale bi, ñoom wootewul suñu kër directement. Ba ñu reyee xale bi dañoo woo sama mag bu jigéen bi sëy kunun, papay xale bu góor bi moo ko woo ne ko dañ doon laaj sa numéro benn frère, suñ benn frère numéro am. Mais may mu ne ko yow nooy dëkkee ak Bintu ci kër gi nga soxla numéro frère am nga ma koy laaj, laaj ko Bintu moo gën a gaaw.
Ma ne ko non, bi Bintu dafa feebar, dafa amee tuuti accident, ñu bëggoon nu mu tuddati jot Tafa. May mu ne ko bu fekkente ni dafa feebar, yóbbu leen ko hôpital moo gën nga ñuy woo. Ndekete boobu ambulance bi taxaw na ba ñu ngi ci évacuer xale bi, dee na. Mais loolu lañ mënoon wax. Après nag quelques minutes ci lañ ñu confirmer nañu non, du accident, da doon histoire ak jëkkër ji, jëkkër ji door ko bal mu dee.
D'accord, léegi comme mbir mi demee na noonu, yéen fi mu nekk nii lan ngeen fas yéenee def?
Voilà, ñun démb bañ demee gendarmerie LGI Mbao, suñu frère yi ak suñu goro yi nekk foofu mujj nañu def plainte foofu. Bu ñu defee plainte aussi, expliquer les faits, bàyyi ko à la gendarmerie, parce que nekkuñu ñuy fajal suñu bopp. Dañ koy teg ci loxo yoon, autorité compétente yi, waaw, def ci seen liggéey, mais ñun duñu fajal suñu bopp.
D'accord, moom ñaata doom la am ak waa ji?
Benn doom lañu am, ay jumelles lañu woon. Ci accouchement bi ñu césarienne ko, kenn ki ñàkk bakkanam, mu des kenn.
Ki ci des Ki ci des ñaata at la am, xale boobu?
Xale bi nag. Ki ci des un an et quelque la, parce que weer bi passé lañ ko feral, amagul sax 2 ans. Weer bi passé la lañ ko feral.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Kàddu gu mujj mooy rey nañ suñu rakk, rey nañ suñu sœur. Ñu ngi ñaan ñu def yoon def liggéeyam, ndax genre yu mel nii kenn waru leen bàyyi ñu nekk en liberté, parce que ay ji bu génnee, ñun suñu famille ku ci dajee ak moom, soit da ngeen di jàmbaarloo waat te lu nekk am na. Il est violent d'après li nit ñi wax na.
Dégg nañu li mu wax démb bi, jot ngeen dégg benn frère bi it lu mu wax ci jote buñ jote woon yàggul ci dese pap xale bu jigéen bi. Léegi li nga xam ne it moo ci yees la ñuy bàyyi foofa na fi mu toll nii nag, ci 10 minutes yu ñuy dese moom rek la ñuy déglu mu yaatal, incha Allah.
Waaw, donc li ci des moom mooy, wala li ci yees moom mooy, gendarme yi amee enquête bi moom waxatuñu ay mbirum homicide involontaire ak ñoom seen. Mooy faat nit ki te tayoo ko.
Kon lim doon wax ne doon essayer arme bi ñoom.
Gaa ñi dàq nañ ko, nee nañ loolu dara du ci dëgg.
Mënul ne sax.
Wax ji moom mooy waa ji moo rey soxnaam.
Ñoom loolu lañ jàpp.
Léegi mbirum meurtre nañuy wax, ay mbirum kii homicide ak involontaire ak dama doon essayer arme ak ñoom seen, loolu yi lépp enquêteurs yi dàq nañ ko.
Kon dañoo orienté enquête bi fi mu ne feneen.
Feneen.
Très bien.
Moom mooy waaju lu njiig njaag.
Moo di njaag.
Moo di njaag.
Loolu la ñu wax.
Nee nañ moom moo rey soxnaam. Leer na. Beneen bi, gaañu lu tax ñu ne waa ji moo rey soxnaam, parce que daf ci am yoo xam ne da ci wax ñaari wax, wala lam ca wax leerul. Al gendarme yi nee nañ ko: fan nga jëlee arme bi? Parce que arme bu mu yor, arme alkaati yi la ak gendarme yi.
Looy wax nii?
Waaw, 9 millimètres.
Laa bañoon wax démb.
Moom gendarme la moom.
9 Déedéet, moom ab jaaykatu portable la nee na.
Moom lu mu doon? Ah, moom ah, ngannaay boobu lu muy def ci loxoom?
Da koo jënd neen. Nee na looloo ko yóbbu woon Mbuur, Mbuur la jëndee fetal ba daal di koy indi. Pourquoi nga ko doon jënd? Tontuwu ci.
Ah, peut-être insécurité bi am ci dëkk bi.
Ah, waaye arme boobu tamit.
9 millimètres la. Maa la wax li.
Ih.
Ci Yàlla.
Fit de.
Ginaar ak nenam dëgg la yor. Dëgg bi.
Dëgg bi.
Dëgg bi.
Te day jaay portable moom.
9 Millimètres.
Ñu ne ko d'accord, léegi lan nga doon def Mbuur? Mu ne dama doon jaay portable. Ana portable ya? Mu ne noo joxe naa ko. Kan nga ko jox? Mu ne munuma, ñi ma ko jox ñi xaw ma leen.
Da doon jaay rek, kon dafa jaay yëpp.
Moom daal neen da doon jaay noonu.
Ah, da ko doon ambulant ji.
Waaw, neen da doon jaay noonu.
Sa ambulant wu ko.
Léegi ñu ne ko léegi Gendarme yi ne ko léegi mais wax ñu yow kan saa waay moom nga jaay portable yi.
Tase nit au hasard mu fay.
Mu ne moom daal jaay na téléphone ya, ca la jëndaale woon arme ba indaale ko, te du dëgg.
Du dëgg.
Déedéet.
Ah.
Farm bu jóge.
Jour ba muy wax ne dem na ko Mbuur.
Waaw.
Ndekete téléphone ba, téléphone am ma ngay borne marché Thiaroye.
Soriwul.
Ah.
Maa la wax.
Yeggul Mbuur kon.
Alkaati yi ci réquisition Sonatel.
Ay jàmbaar lan de.
Gendarme yi ci lañ xamee ne waa ji la muy wax du dëgg.
Dara du leen rëcc.
Ah bon?
Maa la wax li.
Caaroy.
Ndekete arme bi jëndeewu ko ci bés boobu, jëndoon na ko avant.
Di dara wóoru ci di.
Jëndoon na ko avant.
Dencoon.
Dencoon.
Ba du prémédité.
Lu dul dëgg. Foofu la ko gars yi njëkk xamalee na ko lii ngay wax nii ay dama doon essayer ba rey sama soxna du dëgg, parce que fa nga jëlee arme bi, jour bi nga wax ak waxtu ba nga wax ne Mbuur nga nekkoon, ndekete yoo yaay nekkoo woon Mbuur, yaa ngi woon Caaroy gii.
Kon du jour boobu la jënd arme bi.
Waaw, nee nañ ko lii moom du dëgg moom. Tey journaux yu bëri sax ñëw nañ ci, L'Observateur wax na ko, Libération wax na ko, ñeneen ak ñeneen wax nañ ko. Ci kaw enquête bi, démb gaañ a jëli nañ benn xale bu jigéen fan ca Caaroy encore.
Lu ko ci boole moom?
Moom dëkkul Caaroy.
Déedéet, waa ji dëkkul Caaroy, waaye da doon fréquenté Caaroy, ca la enquêteurs yi wax ak journaux yi.
Lu ci yoon jigéen bi?
Nee nañ foofu daal la daan ëpp la mu daan nekk.
Ca Caaroy.
Ca Caaroy googu. Ak néeg daal ma nga fa, waaja dafa daan dem, kamu daan fekk foofu daal ñu jàpp ne coroom la moom alkaati gendarmerie nee nañ ko nipp tee indi. Ak beneen xaritam bu jigéen indi nañ leen pour les besoins de l'enquête.
Jàpp nañ
Ah waaw.
Maa la ko xanaa fii la mburu mi di xoyam xoyam.
Fii kay foofu laa xoyam xoyam waaye moom.
Maa la ko
Kon jàpp nañ xaritu waaja, jàpp nañ beneen xale bu jigéen boo xam ne ñoo njortu ne coroom la.
Coroom la ak xaritu kooku noonu.
Ak xaritu coro bi.
Alkaati yi, gendarme yi.
Ay du yem ci bopp
Téye nañ leen démb. Mais nag waxaguñ leen ci dara ñoom ci ne laale nañ ci wala laale guñ. Li wér moom mooy dañ leen di déglu pour les besoins
pour les besoins de l'enquête. Mën nañ la téye pour les besoins de l'enquête en attendant.
Les parents waa ji nii wax na ni téye nañ leen, loolu c'est avéré wala?
Man moom awma information boobu, mais dégg naa ne gars yi ñoom bind nañ loolu. Mais man moom li ma am information moom Li ma am information bu leer
L'Observateur, gis naa ko ci Libération. Dina xale bu góor bi, waaye juróom bu góor ak bu jigéen yëpp jàpp nañ leen.
Dañ leen téye tamit.
Li ma am ci information bu leer mooy kañu jàpp ne coroom la moom. Ca Caaroy googu.
Teg nañ ko loxo. Teg nañ ko loxo.
Teg nañ ko loxo ak copinam ak beneen waay goo xam ne xaritam. Ñoom moom dañ leen a téye pour laaj leen. Waxuñu ne dañ leen a téye dañoo laaj ci yëf yi wala laalewuñ ci.
Mbir yaa ngi bëgg a gudd de. En tout cas pour enquête bi daal.
Pour enquête.
Pour xam ndax lii daas fanaanal la wala accident la wala lu mu demee noonu.
Léegi leneen li nga xam ne jaaxal na enquêteurs yi moom mooy, mais waa ji ca na mu ne yàcc na yasar ci ku rey soxnaam ne dangaa juum, yow karaake woo, yow jooyoo, yow rëccoo.
Benn émotion génnul.
Benn émotion génnul. Ah, lamber loo ne xelu enquêteur.
Ku juum ba rey sa jabar nag, xanaa nag ko fa dëgg sa xel dina dem.
Ki koo bëgg. Waay waay, boo juumee rey ko.
Sa àdduna tukki.
Sa àdduna tukki.
Xanaa di nga toog sax ne wuy sama ndey lu ma def nii.
Di nga yuuxu. Sa xel dem.
Ay sama doom ja, ay sama soxna sax.
Wala nga jiyee film sax.
Mais waaja daal.
Defu dara.
Zen.
Zen.
Ba na yàcc ne yasar.
Waaw, zen. Ak boole ci nag naqari deret goo xam ne ku wax mu ne la déglu ma, dama lay expliquer, man duma fen.
Il est seul dans son corps.
Loolu lay wax gaañ. Fu enquêteurs yi ne ko saawaay.
Xamul woon dina yegg fii.
Mu ne leen déet.
Waaye bakkan daa
déglu leen ma.
Ah oui.
Waaw, lii nangam ak
Man pour man bu ñuy def crime duñu bàyyi xel.
Bakkan daa
Je dis pas que dafa def crime tamit, parce que comme moom nee na moom deful crime.
Comme ñu ngi ci enquête.
Te ci enquête la nekk, dañu naan dañ koy nangul lu mu wax ba keroog yoon di wax ne moo ko def.
Bakkan daa fort de.
Mais bu ñuy faat, man dama yaakaar ni duñu bàyyi xel mukk moment bi ñu leen di jàpp.
Parce que di nga rey nit moom ma nga yow man xiyaam moom yàq nga àdduna ay mbokkam. Mais yow aussi yàq nga sa bos ah. Di nga dem kaso, kenn xamul kañ ngay génn. Génn bi moom borom bi rek moo xam kañ ngay génn, subhaanahu wa taala. Te bés boo génnatee société bi moom amatoo fi place. Gis ngeen vieux boobu ñu ma fi doon wax benn jour dama saan interview am di jooy. Gis nga ni mu doon expliquer meurtre yi.
Bi mu génnee, waaw.
Amatul place ci société bi.
C'est réinsertion.
Te xoolal, da nga koy déglu rek nga xam ne kii rëccu na. Rëccu na, mais Amatu fi place.
Waa ji daal.